Solo Média Group.
La radio, pour vous, par vous.
Retour sur le plateau ci ñaareelu pàcc matinal bi nga xam ne door nañu ko bi 6 heures tegalee 45 simili, fas yéene ko wéyal ak yéen ba 9 heures bu tegalee 30 simili, sur le plateau comme tous les jours en compagnie d'El Hadji Ahmed Aïdara, El Hadji Mansour mi nga xamante ne neskis rek mu dab ñu, moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax. El Hadji Ahmed, nuyu nañu la.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, Fatou. Maa ngi siyaar tam ak di ziar ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo ñuy seetaan yëpp ci Solo TV. Am solo lii vraiment, am nag mbégte tamit toogaan nag jàkkaarloowaat ak askanu Sénégal bu baax. Mbir mi nag ki jollee fii ci foire yi, xam nga man nag foire yi moom dama leen a xàmmeewut. Léeg-léeg gars yi wax ay Sicap Foire, Ouest Foire, Nord Foire.
Ouest Foire.
Ah, fii mooy Ouest Foire.
Waaw, fii
Waaw kay, waaw kay waay. Man nag léeg-léeg damay xaw a xam nga man sama tunduwee rek la Yàlla dogal na man a voilà.
Géejawaay.
Fatou, est-ce que yëg nga ne man biir caaro yi am na ruq yoo xam ne bu ma fa dugaloon ma réer?
Ah oui?
Waaw.
D'accord.
Pikine fi ma gën a maîtriser mooy complexe culturel Léopold Sédar Senghor.
Ah, fee moo tax Oxygène.
Fi Oxygène nekkoon.
Bien sûr, waaw, c'est
Buntu Pikine moom yàgg naa koo dox ba tali bu mag. Ma jël fa benn oto fay 10 dërëm wa ilaa. Ma jógee buntu Pikine wàcc tali bu mag dox wutali Amadou Bari.
Yàgg naa ba pat de.
Waaw, yooyu.
Xeet googu.
Waaye gis nga ay biir Jidda Caaro yi kaw gii fi ni nii ak yenn ruq-ruqaan yi nekk ci biir baal yi. Fi ma miinaa tuuti mooy Médina.
Waaw, Medina rek. Waaw nag da nga faa yàgg.
Waaw, ndax 2007 daanaka ba 2000 ba 2011. Voilà, maa ngi woon rue 15 ca RFM. 2011 ba kañ la ñu tuxu woon fii ànd ak télé bu mag ba ca fële. Nga jógee rue 23 ñëwaat fii ci télévision bi tuxu si fii.
Te du 2019 ou 2020?
Ah, côté yooyu la de.
2018, 2019.
Voilà, ñu ñëw. Waaw, léegi moo tax diggante rue 15 ak rue 23 jooju angle 6 ja. Waaw, yooyu xeetu rue yooyu daal xam naa ne xam naa ca dara. Waaw, Medina yi daanaka xam nañ faa def 10 at, waaw, ab diir. Waaw, Medina gën naa koo xam sax que yenn ruq yi nekk ci banlieue bi. Waaye sama tund wee nag, ndax tund woowu nag laa miin nag. Waaw, foofu nag moom ba bàjji naaree suñu frontière ak Yëmbal. Waaw, foofu dama ko miin lool wàjji ne boo jógee foofu ñëwit ba kaas ba, dama lay wax ni fi géej waay yem. Géej waay ma nga yem kaas ba. Waaw, boo duggee ci tundu parcelle googu tamit unité yi du ma koy maîtriser.
Ah oui?
Waaw, maîtriser naa 1 ba 6.
D'accord, set mooy ci kaw côté kër Sëñ Mourtala.
Voilà, 1 ba 6.
Taxaw.
Ndax ci golf la bokk. Ak tuddewu décentralisation bi.
D'accord.
Ak bi ñuy def commune d'arrondissement yi.
Waaw.
Waa 96. Waaw, voilà, waaw. 2000.
Sous Abdou Diouf.
Waaw, voilà. Looloo ko dugal ca Géejawaay. Moo waral sax golf gën a yaatu ci commune yi, waaye wàqi naa na gënoon a tarkal tarkal. Voilà, yooyu daal miin naa ko. Waaye gis nga ay caaro yeeg kii Pikine dëkku Sam Fall, sa dëkku borom kër. Yooyu daanaka comme Paris ci man.
Ah ouais?
Sëñ Bamba. Coono li muy bëri nii yëpp am na tund yoo xam ne banlieue Fatou bu ma fa dugalee ma réer.
Waaw, xam naa li nga ko li mu nekkul sa jubluwaay.
Wax jee bari képp. Waaye daal xam naa ni daal des naa ko.
Man est-ce que tane woo ma bu baax a baax sax?
Ah.
Est-ce que yow tanewuloo ma bu baax a baax?
Allo.
Dama minute fu bari.
Waaw, yow day bu dul première tranche joojee ma yaay booy dëkk ak waa kër ga daal xam naa ne waaw yooyu daal yow daal xam naa ne daal côté yooyu daal des na ko miin. Ana Njaay mu ndaw moom fu mu ne?
Mi ngi fi.
Mu ngi ci jàmm. Ana Njaay mu mag moom?
Mi ngi fi, mi ngi ci jàmm.
Kon ñoom ñaar daal bokkuñ parti.
Bu mag lan la wax fan yee passé? Li ma liir, li ma gis ñu bind ko, est-ce que loolu am na?
Mu ne la.
Loolu bàyyi ba ma vérifier ko door ko wax.
Waxal, waxal.
Au président, non, bàyyil, bàyyil, il faut vérifier parce que bon.
Li mu doon wax ci Macky Sall?
Non, ci président de la République.
Diomaye Faye.
Pas Diomaye, mais que Mandat président de la République yi.
Ci Macky Sall. Ah, pour ñu bañ ko limiter.
Waaw.
Waaw, moo ko wax.
Njaay mu mbaga ko wax de. Te buñ ko limité.
Mais il faut que je vérifie, hein.
Waaw, nee na waaw.
Parce que man jàppuma en 2026, jàppuma, non, il faut que je vérifie.
Ah.
Faut ma vérifier loolu bu baax a baax.
Loolu moom sëñ Mbacke Ndiaye ko wax moom. Loolu moom sëñ Mbacke Ndiaye moom moo ko wax.
D'accord.
Mbacke Ndiaye politique la. Dafa am yenn réaction politique yoo xam ni man bu ko nit waxee ñu ne diw la, man du ma vérifier ci ak yoo xam ne buñ ko waxee dama naan gars yi nañ leen dem vérifier ji. Waaw, ñoom sëñ Mbacke Ndiaye ci stratégie la ñuy dox. Déggoo ma de, ñoom ci parti politique la ñuy dox, ñoom ci politique la ñuy dox. Ndiaye mu ndaw nag moom fa la tane, moom lu mu bon bon ci koom lay dox ak xam nga économie ak waaw as nes nes def daal ba poos yeeg yooyu duun ak yooyu. Ana mën soo.
Mi ngi ñëw, mi ngi ci yoon bi. Yow léegi mën ngaa.
Mi ngi ñëw.
Boo noppee rek.
Tey nag dama am passation de service Guédiawaye.
Ah, d'accord.
Suñu commissaire central ba Daouda Bodian lañ affecté Touba.
Ah oui.
Léegi nag dañoo am commissaire bu bees.
D'accord.
Waaw, mi ngi ñëw. Bu ko defee nag ñu itam suñu technicien yi ñaari Mouhamed yi. Touré ak Thiam. Thiam nag moom sama goro la, waaye Touré moom bëgg ceeb. Moom bu lekkul suba teel gi.
Du baax ci moom baax.
Voilà. Te man nag Fatou, lekk suba teel gi man xawma nu ko nit mëne. Est-ce que yëg nga ne am na ñoo xam ne bu ñu yeewoo tararal, il faut ñu ndékki.
Fajar gi. Ah oui. Ñooñu mooy njóobeen yi rek ak ñi sant si. Ñi sant si, ñi sant si.
Non, bu il faut ñu lekk. Am ñoo xam ne moom yàlla loolu xam naa ne.
Mënuñu ko daal.
Waaw, te feebaruñ kat, te docteur tam santu leen ko. Mais bu ñu yeewoo, la première chose à faire mooy il faut biir yi dara dugg ci.
Waaw, ndekki de c'est important.
Non, mais ak benn yenn heure yi.
Waaw, fajar gi am ñoo xam ne aussi seen liggéey moo koy laaj, duñu am jot. Dañuy Surtout ceux qui sont à
Lay lay la. Man nag yi ñuy def suba teel gi nii, bu ma ci jiitoo loolu lekk fi mu nekk nii moom.
Du baax.
Déedéet, déedéet.
Da ngay tayal.
Waaw, da lay tayal, waaw kay, waaw. Même yenn reer yi foor yi sax da lay jàpp ba ci suba teel gi. Tarkalla, en tout cas kontaan nañ daal ci plateau bi, nit ñi apprécier nañ de. Rafet na lool, waaw, vraiment. Waaw, rafet na lool. Dégg nga kii nee na moom laay waxal, kooku lekk ko suba teel la. Léegi ñu def nan?
Ay ca bismillah.
Ci journaux yi.
Waaw, ci journaux yi.
Journaux yi day xam naa ni tey daal Fatou, boo bëggee dégg dëgg, na ma ko nekk jël rek ma jéem.
Ah.
Dama jëm mag. Dama commencé jëm mag.
Ay ca Bismillah.
Dama commencé jëm mag. Voilà, te dama di mag nag fi mu nekk nii, moo tax damay jéem nii rek yii ñoom mantulaay man yii nii nii. Xam nga man bi ma koy def, bi ma ci tollee li saa neex naan ci jamono yooyu maa ngi mandi mandi gu mitti, mais man boobu ci taabal yi laa doon yéeg. Dama doon reviré titre bay périer. Dégg Solo Quotidien Fatou dikk ak ñun ci interview bu rëy. Président de la République jàkkaarloo naag Moustapha Diop, Alaaji Assane Gueye ak kii di DG wu RTS Pape Alé Niang. Waaye président daal, boo bëggee dégg-dëgg, ay kontam la doon réglé ak ñan waa ñii ak waa ña ca des, rawatina waa partem. Voilà, moom daal nee na li mu bëgg daal benn code boo xam ni daal waxtaan ba juboo, code consensuel ci 2026 bi moom la bëgg. Waaye moom daa comprendreul waa Pastef ni nu doxale, parce que comme que ñoom ñëpp wiiri wiiri jaari ndaare lu fi ñor bañ koy macc yemu ca. Te nee na parti ba moom la. Diomaye nee na parti bi moom moo ko fondement, dégg nga, yëkkati birig ya teg ko, raax ko, peinture ko, nit ña naw dëkk, moo ko bâtir ci kaw gàttal. Crise nag nee na amul au sommet de l'État. Pour ñu fi nekk naan Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, mbir mi yàqu na, nee na amut. Gis nga crise mënta am. Premier ministre am la moo jël décret, bu demee ba wóolootu ko yemale ko fa. Loolu rek sax laaj na commentaire. Non Fatou, bul sëgg, ma dem baax na. Solo Quotidien ba léegi ñëw ak ñun ci waaye ca jamono jooju Ousmane Sonko dugg na démb ci ndaje gone yi nga xam ne ñoo njaboote partem di waa JPS. Ñoom benn Demba Touré xamal na leen ne leen ci ay fan ñu néew dana jàkkaarloog sénégalais yi moom it, comme ni Diomaye jàkkaarloog sénégalais. Waaye moom nag waxul politique de, bilan 2 at yi mu def ca primature. Waaw kay, waay nee na moom la fa seenee def. Mara milliardaire mujj naa daanu, te tëjlu na fi ñaari nit kat yoo xam ne dañu ko doon tuumaal ay mbirum góor jigéen ak yu ni mel ci affaire Pape Cheikh Diallo. Waaw kay waay, dégg nga loolu. Ville de Dakar day ñoom macha Allah, waaw, qualifié nañ ci playoff bi. Dégg nga si L'Observateur si waxtaan ak ministre Abdourahmane Diouf. Abdourahmane Diouf daal ci kaw gàttal nee na gis nga dualité Mais mënu la. Ñi naan la dualité au sommet de l'État, Abdourahmane Diouf nee na loolu amut. Dëkkandoo goo xam ne day douce wala mu rude, day mitti, une cohabitation douce ou rude, nee na mënul ne. Loolu mënul ne. Mais loolu bu ñu fa yeggee mooy république jeex na. Pour président de la république ak premier ministre, am Njaay indil Jóob, am Jomaay indil Sonko, loolu mënul ne. Abdourahmane Diouf yamu ca, nee na ñi nga xam ne nag ñoom ñooy saaga président de la république mënuñu koo jot de, déedéet, pour jaqar bi ko sonal ko naa sax affaire bi di ko mittital noonu ba tax du mën a nelaw. Abdourahmane nee na loolu amul de, déedéet. Ñoom kay ñooy saaga sax seen bopp booy xool ba ci biir, te ñii di def yëpp ñoom ñooy ulbati ko waat encore wax waxet ko. Waxtaan wi nag a ngi nii. Waa Pastef nag ñoom li ñu xam ne mooy gis nga affaire bi man la, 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 man la. Loolu du deretu Pastef, déedéet. Sonko moom nee na 2 atu Yàlla yi mu def ca primature dana def bilan. Waaye gis nga Abbas Fall, Birame Souleye Diop, Ismaïla Diallo député, songu nañu Diomaye genn xeetu songu goo xam ne nañ ci dellu soit. Le Quotidien yéene kaay nañu Diomaye de bu doon dafa toog rek mel ni ku moomul boppam, jël na drapeau national am, tëgg hymne national am, créé ay soo am indépendance te yëkkati na ko. Nee na Diomaye proclame son indépendance. Diomaye nee na mais premier ministre décret ko fi bàyyi. Non mais Diomaye mii, Diomaye nee na premier ministre bii décret moo ko fal. Bis bu demee ba mu leer ko ne amatul confiance ci Sonko, mais décret lay jëlaat pour wàccee ko. Loolu nag débat la, loolu débat la, loolu débat la. Diomaye yemu ca de. La Soleil yéene kaay nañu gis nga wàllum koom-koom suñ diggante ak FMI, wàllum justice faatu martyrs yi, wàllum politique biir Pastef ba ci dialogue bi Pastef, diplomatie, rapport am ak nguur. Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal njiitu réew mi leeral na lu bëri, waaye itam profité ca dalal xel ya. Samedi daal la def jàkkaarloog taskatu xabaar yooyu. Boo bëggee dégg-dégg daal, Diomaye daal bàyyiwul dara, Diomaye daal bàyyiwul dara ba ci candidature Macky Sall. Nee na xam nga respect, le respect doit être réciproque. Am Njaay indil Jóob, nga jox ma ko, ma jox la ko. Mais nee na ay naataangoom ba mujj bi benn président bu nekk Afrique centrale ak i ndaw yu ñëw bu fii di wax ak moom ci candidature Macky. Waaw, Macky moom lan moo tax moom ba waxul ak président de la République am direct? Ca jamono jooju la Soleil nee na Sonko ngi préparé bilan, Sonko ngi préparé bilan. Sonko nag le fait que muy préparé bilan rek olof la xaayaar ku dégg séeréer. Walf Quotidien ñëw ak ñun ci Pastef, Sonko, Macky, FMI ak yeneen ak yeneen. En tout cas Diomaye daal leeral noonu lu bëree bari bari. Diomaye met les points sur les i. Poste premier ministre bii, parce que mi ngi koy wóolu ba tey, ba léegi jàpp na ne Sonko mi ngi def liggéey bi nu mu waree, nice, good, fine. Waaw, bis bu demee ba mu leer ko ni kii confiance amatu fi, da koy tëbal. Est-ce que phrase bi faatu waroon na am virgule? Le premier ministre est en poste parce qu'il a encore ma confiance. Virgule. Le jour où, est-ce que waroon naa bokk ci?
Non, virgule kay mu cee ñàkk. Loolu laa fàttoon. Les ponctuations sont très importantes dans une phrase.
Loolu laa lay expliquer.
Oui.
Est-ce que phrase waru fi woon yem rek ñu ne point final?
Ouais, mais Diomaye, il fait de la politique.
Génn fa complètement, dem à la ligne ne je n'ai pas compris la décision de la majorité. Waaye déggoo ma de, yaa fi wax léegi nii de, virgule, point, point d'interrogation, point d'exclamation, bu ci ne am na lu muy tekki.
Tout à fait.
Moo tax ma ne la est-ce que virgule bi war naa dikk? Mënul woon laal point, point, point final à la ligne.
Parce que pareegul.
Parce que
Il n'a pas terminé l'idée de sa maanaam pensée am. Li ko ñor dëggantaan mooy li mu mujjee wax. Il a ma confiance.
Te waru foo te waru foo ni yem rek il a ma confiance gi, point final.
Dama lay laaj de, man nag sama classe nii la de. Les élèves participent ou bien ils prennent la porte. Ok waay, vous participez. Man du ma fi ne sax di la kii, dama lay génnee wa ila moins deux pour le prochain devoir, moins trois. Nii sama salle nii lay demee de. Vous participez, dégg. Léegi nag nee na mais liñ doon laam-laamee naan digganteem ak Sonko dafa am lu ñu waxoon. El Hadj Malick Ndiaye mooy témoin. Lan lañ waxoon? Wax ja nag wax nañ ci lu bëree bëri bëri. Waa ji ndax dafa war a def 2 ans organiser ay anticipé. Habib Sy moom dige woon na un an, extra extra. Wax ci bëri na. Diomaye nee na amul dara lu mu signé woon ak Sonko. Il n'y a pas de pacte avec Sonko. Pastef ci sama loxo yi laa ko tabaxee. Du samay kàddu de, Diomaye mooy wax. Gars yi dañoo gaaw ci dagg vidéo, du man de. Ba ñuy créer Pastef fekkew ma, tooguma ca réunion man amee ay dara. Diomaye moom moo ne ci loxoom yii la defaree Pastef. Te gis nga Pastef, yoon wii ñu jël nii, buñ ko bawut new lu baax baaxut, lu leen di yàqal la. Waaw kay waay. Waaye ci affaire FMI tamit moom nee na ci fan yu néew danañu am programme ak FMI. Lii de moom ci man FMI. Ousmane Sonko nag ci ay fan yu néew nee na dana jàkkaarloo ak askanuk Sénégal. Les Échos ñëw ak ñun ci grand interview président de la République. Moo ko juddule de, moo ko juddule de. Nit day am ndey ak baay, benn la ca. Parti bi day am ndey ak baay parce que lu am bakkan la di dund di màgg. Loo juddule ak lu ñu juddule day am ndey ak baay. Waajur yi la bokk ci li mu wax. Diomaye s'érige en géniteur de Pastef. Nee na Pastef, su ma wàccee sama bopp rek, en toute humilité, sama loxo bii laa ko tabax, maa ko tabax. Diomaye wax, du samay kàddu de. Voilà. Te yéen waa Pastef, gis nga boo leen jubbantikuwul, boo leen jubbantikuwul, ressaisiru, lii xeeñ baaxut. Tas tasar wala tous tasar, en tout cas moo la day disloqué, ndax projet bi ñu jël wutal ko tur. Déggoo ma de, Diomaye nee na projet bi ñu jël ba koo tuddale nit, Ousmane Sonko la. Abbas Sall ne ko gis nga man la, man la, je, man la, man la, man la, man la. Maanaam loolu Fatou, lu ñuy sip la. Non, rafetut, rafetut. Nit du wax man, man, je, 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 je. Te gis nga projet bii, Abbas nee na wuy ma.
Waaw.
Ku bëgg ak bañ daa am tur am sant. Ci Ousmane la ñuy tàmbalee, jeexal ci Sonko képp. Abbas Sall la ko wax. Birame Souleye ne gis nga fii kenn gënul diñ ñeneen ña ca des ci biir parti bi. Aïssa Touré nag moom, boo bëggee dégg dëgg moom, maanaam taxaw ne lii mais farata la sax. Ah si, mi ngi ni s'ériger en gardien devient une obligation. Même Ousmane Sonko keroog bi mu wax ne moom mooy gardien wu révolution, boo seetloo benn affaire, dafa ne dañ ma koo yàgg di jiin ak di ma ko taf, ma bañ. Waaye xam nga nag am na fu nit di toll daal, li Yàlla ji waxoon yonente alayhi salaatu wasalaam rek keroog ba mu seeti jee ay mbokki ndeyam ca Taïf te ñu koy def jëfam joojee, Yàlla da koo mujj wax ne ko wàccee sa bopp, wàccee sa boppam, ñii wax leen yow yaay kan. Ah si, am na foo xam ne doomu aadama bu fa tolloo, xanaa xamoo ne nii attention day dagan. S'ériger en gardien devient une obligation. Ousmane Sonko ne man dama bëgg ci le fait que ma nekk président wu parti bi, te parti bi nag ak waay mën a wax Fatou, dañu ko sos cim xeex, yar ko cim xeex, mu màgg cim xeex, gañe cim xeex. Attention, Vox Populi ñëw ak ñun ci Diomaye nag démb nag, Diomaye nag barki démb nag, mu ne la grande offensive de Diomaye. Waaw, même bu dee dañoo am ay réeroo mënta am ci institution yi, on a des divergences, mais il ne peut pas y avoir de crise institutionnelle. Pour le président de la République, premier ministre, Mu am dualité, xeex am njaay indil Jóob. Diomaye nee na mënul ne, parce que premier ministre, c'est un décret qui le nomme et c'est un décret qui le révoque. Xaayaar ku dégg séeréer, poste premier ministre, décret yi koy fal, décret yi koy football. Déggoo ma de. Te man gëm naa ni Yàlla moom mooy joxe nguur, te jox na ma ko. Diomaye mooy wax di samay kàddu de. Voilà, mi ngi nii. Nee na ñi ko fal, mi ngi nii, ceux qui m'ont élu font 1 million 500, 1,5 fois l'objectif de militants que Pastef veut enrôler. Voilà, mi ngi noonu de. Diomaye yemu ca, nee na xanaa xamoo leen ne, yëgoo leen ne Ousmane Sonko ay affaire u Messi, ay affaire u guide bu mu ci mën a ne ba ay révolution, Sonko mësul gëm yooyu, mësul gëm yooyu. Diomaye moom moo ko wax. Modification code électoral ba nag, nee na patam patamee décision majorité parlementaire bi la comprendre daal. Mel ni ñoom dynamique bi ñu nekkoon ne dañuy indi ay réformes cour constitutionnel, code électoral bi, CENI digganteem ak Sénat, yeneen ak yeneen. Mais ñoom ci dynamique boobu lañ nekkoon. Lan moo waral kon majorité bi jékki-jékki rek ne poset jël seen yoon? Loolu jaaxal na ko. Waaw, léegi nag coalition Diomaye président nee na dara bàyyiwu ko fa lu dul ngor moo ma bàyyi ak ñoom. Déggoo ma de. Ci jamono jooju Ousmane Sonko ngi nii fëgg na ko tam démb de, bu dee du balit jege na ko. Waaw kay waay, parce que Ousmane Sonko nee na seetlu ngeen benn affaire: ñi bàyyi woon Pastef dem yépp danoo dellu soit su ku jébbalu raam pour duggaat ci biir raam. Affaire bi Pastef la. Waaw kay waay, Sud Quotidien ñëw ak ñun ci làqatuwul de, solul casquette de, takk masque, sol ay verre, jël ay escalier de, na batuwul de. Taxawaayu anti-badassier la taxaw sax. Mbër yi bu ñuy bëree, soo gisee mbër ñuy waaj a siffler mu ne nii, xamal ne du reculer. Loolu mooy taxawaayu anti-badassier, mooy mbër mu taxaw suul ay tànkam.
Kon waa ji du reculer.
Wane na bopp. Fatou, Fatou, ci réforme code électoral bi, relation avec son premier ministre et le Pastef, fonds politique, candidature Macky Sall à l'ONU. Boo bëggee dégg-dégg daal, lëf li samedi da koo waaj de. Yoor yoor yéene kaay mu ne manqué na rendez-vous ba de. Diomaye Faye bokk na ci liñ doon xaar ci ay mbiram, dundinu askan wi bokk na ci. Ah si, jafe-jafe nit ñi génn foo xamante ni nii nit ñi dañ naan gongo, parce que nag Diomaye face à la nation, même bu dee sax nekkul face à la nation boo xam ni yu officiel la, comme ay 3 avril ñu ne suba la feetu indépendance, wala kii 31 décembre discours à la nation, 4 avril jour bi ci moom tabaski, korité, loo ca mën a dégg daal, Diomaye moo doon jàkkaarloo ak askan wi, waaye jàkkaarloom ak askan wi Diomaye da ko raté. Ah si si, da ko raté. Entretien bii nga xam ne dañu koo def ba mu nice orchestre, mu ne la chef de l'État Bassirou Diomaye Diakhar Faye, déglul de, a laissé entrevoir les fêlures béantes, dafa génn neexul de, du ci dégg, du ci nooy, d'un pouvoir en quête désespérée d'affirmation. Déggoo ma de, na mu dëggalee boppam ak fi askan wi doon ko xaar bokkul de. Faatu Diomaye yi mu doon fàttali dafa bari ba pare, te li nit ñi doon xaar mu fàttali ko génnu fa de. Mu ne en multipliant les rappels à l'ordre sémantique et en esquissant une liquidation symbolique du père du projet Sonko. Déggoo ma de, mais xayaar ku dégg séeréer junj na junj yoo xam ne ku ko dégg ku ne xam ne Sonko lu ay mbokkam jugoon bu yóbboo ñu jugaat. Déggoo ma de, maara de taalib, maara de taalib, bant jeg xaaral ma laal bant. Faatu ñaanuñu ko suñu borom, lu ñu xeexoon bu yeboo ñu ngembaat. Si pour waa Pastef ak ñu ànd ak Sonko, lu ñu samp woon bu yeboo ñu sampuwaat. Dafa am ab mbir moo fi waxoon yàgg na, Attention Fatou, système bi lu leen la def pour détruire Sonko, mais mënu ko. Laaj ma nu système bi di def. Anti système lay utiliser pour rey anti système. Système bi ngi ak gendarmerie, mi ngi ak police, mi ngi ak kaso yi, mi ngi ak xaalis, mi ngi ak le pouvoir. Le système mi ngi ak mi ngi ak mi ngi ak mi ngi ak mi ngi ak.
Cet anti-système, c'est qui par exemple, ou bien ñan la?
Non, c'est yaa ma gën a xam le système.
Waa, qui va utiliser l'antisystème pour détruire Ousmane Sonko?
L'anti-système.
Léegi.
L'anti-système, l'anti-système.
L'antisystème bi ñan la? Wala c'est qui? Qui l'incarne aujourd'hui? Qui sera utilisé pour détruire l'autre?
Non, fii c'est moi qui suis le prof.
Ah, c'est toi qui es au tableau, hein. N'oublie pas.
Waaw, d'accord, waaw, mais boo jaaxlee nga laaj may question.
C'est la question.
Maay laajte te maay noté. Vous insistez, ma def la moins deux pour le prochain devoir.
Le peuple est souverain et très mature.
Le peuple.
J'espère que les politiques Les politiques ñi ngi bàyyi ci loolu xel.
Surtout ça. Surtout ça.
Les magouilles politiques et les manœuvres politiques ñi ngi bàyyi xel ne.
Le président semble s'éloigner des urgences sociales. Dégg nga fi ma doon wax sànq, fi ñu ko doon xaar, qui étrangle le Sénégal pour s'enferrer dans une stérile querelle de préséance. Déglul de, prisonnier d'un narcissisme politique doublé d'une insécurité institutionnelle. Fatou, le moi présidentiel finit par occulter les questions vitales de l'heure. Farata dañ ko faa baax. Dégg nga édito bi fi mu génn tey: le président, le parti et le père. Yàlla suñu borom, bàyyil ma tëj fii, ma tëj fii. Libération ñëw ak ñun ci Mara milliardaire, coowal góor jigéen yi ba léegi. 14 autres personnes yoo xam ni bokk na ca entrepreneur bii di Moussa Diop, 44 ans, le restaurateur Omar Ndaw, 22 ans, ak le commerçant Alassane Diallo, 26 ans. Abdoulaye Faye mii Mara milliardaire nee nañ moo nekkoon ca kaw réseau ba, soppi mbir yi xaalis benn xale boobu 16 at, soppi ko gone daanaka rek buy jaay boppam rek. Xale boobu yaayam ci boppam tappalee na fi ab malaise pour rëcc ci descente boo xam ne waa dig ñoo ko wàcc ca kër ga juróom benn yoon. Waa ji récupéré na gone gi ndaw ca Caaroy, séq ak moom, sëy ak moom ay rapport sexuel ca këram nga ca Almadi. Boo ca génnee iPhone 12 ba mu joxoon gone ga, Ablaye Faye mii Mara milliardaire jébbal na gone gi ndaw. Dégg nga loolu, enquêteurs yi ñoom ñoo ko wane de. 100 000 francs joxaat na xale bi, 50 000 joxaat xale bi, 110 000 joxaat xale bi, 70 000 joxaat gone gi 120 000 joxaat gone gi 300 000 ginnaaw ay rapport sexuel. Ba mu ne waaw, te moom Mara milliardaire bi fa bébé la doon wooyee booy bi, bébé bébé. Moom mii moo tëjlu woon 10 000 problème ba 10 000 problème, tëjlu Lamine Kangam mile ci yi nga xam ni ñooñu dañ ko ko doon jiin. Nekk na lu doy waar. Alaaji, vous êtes là, mon jumeau bien aimé, sama xarit bi.
Ñu ziar Alaaji.
Alaaji nga noonu, jëla Alaaji direct li guy gi naan jëla Alaaji direct. Voilà, Alaaji la.
8 waxtu kon jot na ba tegal 2 simili yoo xam ne Ahmed moo ko lekk ci sunu temps Ahmed.
Waaw.
Mansour.
Waaw.
Kon ñu bàyyi la ak xibaar yi ginnaaw bu ñu la nuyoo ba noppi.
Fay naa leen, fay naa Alaaji, fay naa Fatou Abdou. 8 waxtu, asalaamaaleykum.